Bismillah, inna waliyallah, wala hawla wala quwwata illa billah. Maa ngi lay nuyu, Sëñ Sàmba, di la wax nga jottali ma nuyoo Cheikh Abdou Samad Souaïbou mi nga xam ne mooy kilifa ëtt bi, di jottali itam ndokkeel ak nuyoo sëti Sëriñ Souhaïbou yi nga xam ne ni ñoo jël maanaam initiative bu am bi solo di waxtaane mag ñi àndoon ak sëñ bu mag bi ba bind ci ñoom. Maa ngi leen nuyu di ñaan ñun ñëpp suñu liggéey di ngir Yàlla ak sëñ bi, te sëñ bi nangul nu ko. Waaw, comme ni nga ko waxee, sëñ sëriñ, ci sëñ Mat Dem lañ war a waxtaan tey. Sëñ Mat Dem nag yàgg naa ci waxtaan sax ci yu baree bari, waaye dama defe ne lépp moom mi ngi tënku ci sëñ bi, tàmbalee ci sëñ bi, yem ci sëñ bi. Waaw, ndax mbokkum sëñ bi la. Ah, sëñ bi jaar ak moom fu bari, jagleeloon ko yu bari, def ci moom xam-xam. Man nag maa ne def ci moom xam-xam, malgré que ku sëñ bi kum jàngalu tam mën naa def ci yow xam-xam bu ko soobee. Xam-xam ba barkeel lool, mu digal ko itam mu koy joxe, joxe ga itam barkeel lool. Loolu mooy gën a doon ak itam digganteem ak sëñ bi, pas-pasam ak taalibeem moo ñu gën a ñor. Yàgg naa wax ci ni mu bokke fii. Li tax ma daan ci insister mooy nettalikat yi dañoo mën a fent ka sosa ko yokk, ndax fu man mas naa dox ba dégg ñu ne ab tukkulóor la woon bu jóge Fuuta, naw xam-xamam ba ñëw di dëkk sëñ bi ci xam-xam, di ko dëkk dëkk comme ni ñuy dëkke mbër. Bu ñëwee sëñ bi jommal ko, mu toog déet déet, waaw déet déet, du noonu. Mbokk la fi, ndax bi muy ñëw ci sëñ bi booba sëñ Mbàkke Buso doonoon kilifaam ci aada, mu nekk ci këram di jàngale ci daaraam. Kon fa la jóge ñëw ci sëñ bi, te jokk na ci sëñ bi ab diir sax nekk ci daara sëñ Mbàkke. Waaw, fi ko sëñ bi dimbalee nag moom ginnaaw bi dafa mel ne ku yëg dara ba naroon a bàyyi njàngale meeg lépp li muy am am xam-xam, te ñu baree bari dañ koy seere. Damay dajeeg nit ci jamono yi yàggee ci magi musóobe yi, kuñ ma nuyoo leen mu ne sa baay moo ma jàngal téere sàngam, moo ma jàngal téere sàngam, te booba ci kër sëñ Mbàkke la koy jàngalee. Ba léegi itam damay gis ci ñoom ay famille ku ma ci nuyu nga naan sa ngay kaf naan ma yow de yaay sama sëriñ ndax sa baay moo jàngal sama baay. Kon foofa la nekkoon di jàngale. Sëñ Mbàkke di kilifaam ci aada, ndax maamam la, nijaayu yaayam la. Mu nekkoon fa déggal ko lool nag, maanaam farlu ci njàngale mi lool itam, nga xam ne dafa daa bàyyi daaraam di nekkoon fii ci booru diggante Sonatel ak Mbàkke ci waar woowu fuñ naa woobe, dem daaray sëñ Mbàkke ca Gede. Bu fa jàngalee ba àllarba mu door a ñëwaat këram, ba àjjuma mu demaat. Noonu la daan def. Jokk na ci sëñ bi itam continuer loola ab diir. Li ma ciy def takk rek mooy ki nga xam ne mooy taawam, sëriñ Abdourahim Dem, ci daara jooju la gane àdduna. Dañ ne sax ba mu ganee àdduna dafa yónnee njaareem ca sëñ ba. Kon xam nga kon booba joxe woon na boppam di laaji aw tur. Ba mu demee sëñ bi jox ko turu Abdourahim, moo joxe Abdourahim gi, moo ko joxe. Waaye ba kooku gënee àdduna ay def naa ay 1919 yooyu, tegu ca lu mat at xanaa ba 1920, mu daal di bàyyi lépp nag, dem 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 njaareem toppi sëñ bi rek nag. Waaw, maanaam joxoon na ko boppam ci njébbal, mais ba ko bëggoon a jox léppam nga xam ne doot defati lu ko sëñ bi digalul, wala dootu nekk ci lu dul ndigalul sëñ bi. Def na ko fa ab diir nag, def njaareem ba mu fay door a dem it. Ah, ñu bari wax nañ ne ci ay kii nattali yu wér a wér.
Lim daan def rek mooy en attendant muy am ndigal, muy xaar ndigal, danaa def bis bu set mu bind isib maas ko. Bu kaamil bi sottee mu dem jébbal ko sëñ bi. Bañ demee ba am ab diir nag, sëñ bi woo ko, am lu mu waxtaanee moom sax yoo xam ne nii, te it loolu itam lu wér la. Wax na ko ne sax maanaam gëdd gim jox jàng, ndax da ko ne ma dem dégg naa jàngalee too. Booba sëñ bi bu waxee da nga koy déglu rek, ne woo ko jàngale su ma néew ko dara di ko déglu rek, mu ne ko del jàngale, jàngaleel, ndax wax ko aaya jooju suuratu Kahfi, wa ma kuntu muttaxidal mudillina aduda. Booba it la tàmbalee jàngale. Loolu defe naa 1920 la. Li ma ci defub takk mooy loolu rek. Ki nga xam ne dafa gane àdduna 18 wala 19 fii la ko defe, te 1920 it maanaam ba kooku gane àdduna si Abdourahim tegu ci ay lu mat at wala lu ko ëpp tuuti ñëw njaareem. Bi mu ñëw njaareem itam la mu fa def, bala koy sëñ bi di jox ndigal loolu, xam naa taxu koo yàgg noonu, du mat at wala ci lay toll. Lii tegtale ni itam loolu 1920 la. Ñu bari dañ naan bi mu ñëwee njaareem, sëñ Abibu la ko sëñ bu mag bi jëkk a jox ngir mu jàngal ko. Te sëñ Abibu ci boppam nett leen wax na ne 1920 ba 26 mi ngi jàngale, mi ngi jàng ci sëñ Mat Dem. Kon 20 la fekk na ko njaareem, ndax moom bu ne mi ngi doon jàng sëñ Mat Dem ci njaareem la woon, du woon feneen. Ñi ngi ci nettali ab xissa sax, maanaam sëñ bi moom moo ko jox ndigal na dem ca sëñ Mat Dem mu jàngal ko, waaye fekk booba am na lum jàmbatoon, maanaam sëñ Mulaay Buso moom sëñ Mbàkke Buso, ñooñu nga xam ne ay maas sëñ Mat Dem lañ ba noppi xamoon ko ci seen kër baay, xam-xam-xamam ba ko sëñ Abibu di jàmbat naan ko man daal xam naa ne jaar naa ci daara yu bari rek, waaye lu ma jàng day mel ne dafa xaw a kii daal, maanaam wax ko ay xel mu naqari. Ba mu ko nee, mu ne ko nag yaakaar naa ne boo demoon ci Mat Dem mu toppal la dana wuute yu jëkk ya. Foofu nag la sëñ bi intervenir, ndax booba sëñ Abibu mënta def lenn moom itam lu ko sëñ bi digalul. Dafa mel ne da wokk bu dajee ko geesu la. Booba bi mu koy wax rek fekk sëñ bi digal sëñ Mat Dem na jàngale ba noppi yabal ko fa mu di fa jàng. Waaw, man ñi nettali na ma ci yu bari moom sëñ Abibu. Fekk ma yóbbu woon fa sama benn rakk ngir mu jàng xam-xam, mu bëgg lool di ma wax ne man de yàkkamte woon naa gis ku bokk ci sëñ Mat Dem ba fay bor. Di ma ci wax yu baree bare ci këram gi ci kër sëñ Souhaïbou. Kon njàngale mi li tax ma ci insister mooy moo doonoon aw sas wi ko sëñ Touba tobbil, ndax dama ne bii yoon moom damay insister ci taalibe gi ak digganteem ak sëñ bi, waaye digganteem ak sëñ bi itam boo ci duggee daanaka am njàngale moom nga ciy fekk, ndax bam ñëwee di ko déglu ba mu koy jox ndigal, loolu la ko jox ndigal. Te ca la nekk 1920 boobu ba 1967 bi muy maanaam wàcc liggéey foofu ci njaareem, ñu andi ko Touba. Ñu bare bare itam jàng nañ fa ci doomi kilifa yi, ñi sant Mbàkke ak ñi sant Busa. Ñi sant Busa moom maanaam ñi ci ëpp mooy ñi maaseeloon ci daara sëñ Mbàkke, ñim ci jàngal fi leen lan leen daal jàngale. Waaye teewul ba mu ñëwee njaareem itam ñu ña ko fa xamoon maanaam wéy di ko indil seeni doom. Ba maa ngi fàttaliku bi mu wàcc liggéey 67, booba sëñ Sadeex ak sëñ Cerno moom sëñ Molaay ñi ngi jàng ci moom xam-xam di ñibbi seen kër baay googu nga xam ne diggante bi ay ñaari loo moo fi dox wala ñett. Kon moom ba ko sëñ bi digale it bàyyiwu ko ba bi muy wàcc liggéey ca bis booba, bis bi mu wàcc liggéey ci fajaruk talaata Altine ji ci tàkkusaani suuf jàngale na, ci mujj a jàngal ak altine ci tàkkusaani suuf la ko jàngal, talaata ci fajar ñu yóbbu ko Tuuba. Kon moom boroom xam-xam la, ku barkeel xam-xam la ak njàngaleem, waaye loolu lépp da nga koy dugal ci biir sëñ Tuuba, ndax am na fu mu jaaroon ak moom baatin ba noppi saahir si it mu defal ko jàngale mu diw sasam, mu nekk ca rafetal ko, boolewu ko dara, bëggul dara ba bim fi jóge. Ay njaboot itam nekk ca di naf nafi di jéem a jàngale, waaye moom daal ci bopp moo am njàngaleem leer na te ànd naag Pastef te ànd naag baatin itam. Xam naa ndigalul sëñ booba daal, sëñ bu mag bi daal kii na fenn na ci lool. Li tax ma ne ndigalul sëñ bi daal tax na njàngam moomu barkeel lool mooy loolu sëñ Mulaay waxoon sëñ Abibu ne ko fi nga jaar te demewul noona, boo demee ci moom dana mel neneen. Man moom contraire loolu laa dund. Dama jëkk a jaar ci moom di gone, nga xam ne gone fo rek la bëgg, ba jàng fas lëf lu takku, waaye fa ma àggaleeg li ma defaat ci loxoy yeneen jàngalekat ak li ma defaat ci école yeeg bitim réew yi yëpp, day mel ne la damay wax ne man ba may jàngal li tax ma xam ne njàngam barkeel na, maanaam mu booba gone ci folaatoo la fo dong laa bëgg, te ba fii mu ne lam ma jàngaloon dong laa xam, maanaam lu mu yàgg yàgg bu ma ci dellu see day mel ne tey lañ ma ko jàngal. Loolu lépp nag maanaam ndigal loolee am na lu ci sëñ bi namoon, te xam naa ne moo indi loolu, moo indi barke boobu. Waaw, te moom sax leer na ci zahir itam ne daanaka ku jaar ci loxoom rek, ku jaar ci loxoom rek faw da nga nekk imam wala njiit ci wet fa nga nekk. Maanaam daal moom formation am dafa barkeel barkeel koo xam ne nii mën ngaa toog ku ko xam wala nga xam ñi jàngal, mën ngaa toog di wàññi ba mu neex la ñoo xam ne nii ba bañ fa jaaree ba jóge fa, maanaam ñëpp dañ leen di joxañ wala fu ñu dem ñoom la ñuy jiital. Kon bi mu ñëwee ci sëñ bi, sëñ bi digal ko jàngale moomu, moom la def ab toolam. Waaw, ba nga xam ne bëggu ca dara. Daana wax ne ku ko mas a jox dara wala nga di ko jéem a kii dal na innama nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jazaan wala shukura la lay wax. Waaw, moom ba bi sëñ bi bu mag bi ñibbee Tuubaa it, comme ni mag ñu bari def, dem wut ay tool ci ab dëkk, sanc fa, nekk fa di liggéey yaag sa ñoñ. Moom dafa mel ne sëñ Moodu Moustapha dafa mel ne da ko ne woon yow doo mën a dem fenn, fii nga war a toog. Dafa mu sukkandiku ca loola itam nag gën a toog njaareem, ba nga xam ne ni lam daan liggéeye ku su néew ay donga yu mag lay yabal. Te it day doon ci dëkk yu jege jege njaareem nga xam ne des koy dox, fu lu masa bay foofu la ko bay, diggante ay turam mbond, ay gàpp sël nga xam ne àggul gusaas, ay yooyu dëkk yi nga xam ne ni ay dongaam dañ fay dem di ñëw, waaye duñ fa dëkk sax fa. Moom itam dafay dem di ñëw, waaye du masa fanaan fenn daanaka, ngir njàngale mi ko sëñ bi kii sa mi ko sëñ bi digaloon, ci la nekk rek. Barkeelu njàngale moomu itam nag, maanaam ci ñi fi jaar rek nga koy xool, daanaka rek du jar ñu fi nekk di lim. Maanaam ci yoonu murit, ñi ñëw ginnaaw sëñ Abibu yëpp, sëñ Abibu leen jàngal, te ko kon moo ko moom moo jàngal sëñ Abibu.
Te jamono yu jëkk yam fay ba mu fay doore nekkit, kilifa yu bare bare bari yóbbu nañ fa seeni doom mu di leen mu ngir mu jàngal leen, ci ñi sant Mbàkke ak ñi santul Mbàkke ak doomi Cheikh yi ñëpp, ba sax ci yeneen tariqa. Ndax moom bi muy daata ñëw ci sëñ bi jaar na fu bari ci Kajoor, daan yor daara yu rëy, am barke lool, ñu bari doon ko topp ci xam-xam bi. Am na ci ñoo xam ne bi mu bàyyee lépp ñëw ci sëñ bi it, ñoom bawuñu ko, dañoo continuer woon, dañoo wéyaloon seen kóllëre gañ amoon ak moom ak nañ ko xamewoon te am ci moom yaakaar ci xam-xamam ak diineem, dañ koo topp ba nga xam ne nii ñi jànge fi moom sax dem na ba ci yeneen tariqa yi. Waa damay bég di ci tudd koo xam ne nii moom moo ko jàngal lépp, muy sëñ Madické Seck. Te booba bañ ko fay yóbbu, booba baayam mooy xalifa Thiénaba, sëñ Alpha, indi ko ci sëñ ma dem mu jànge fa lépp. Te moom dafa jóge nag, maanaam yëg lool lam fa jële, nga xam ne mu xaddamu Tijaan la, bokk ci sëti Amari Ndaak, ba noppi fu mu waxe danaan sëñ ma dem sama sëriñ ba, nga xam ne moom kon am njàngaleem weesu woon na ñi jokk ci yoonu murit. Itam ma baamu ne li tax ma insister ci xam-xam bi ak jàngale mi mooy li mu doon ndigalul sëñ bi, ndax tey dama bëggoon, dañu bëggoon ñu wax ci ak taalibeem ak digganteem ak sëñ bi. Ah, digganteem ak sëñ bi nag, foofu fi ma waxoon léegi laa tàmbalee. Ba mu ñëwagul njaareem, am na fi doom joo xam ne dafa yónnee sëñ bi, moo ko jox tur muy Abdourahim. Xam nga man sax damay faral di wax ne ku ma gis nga tudd Abdourahim ci yoonu murit, ci Baay Faal yeeg ñeneen ñi, damay xam ne yaak sëñ Abdourahim moom ay maas ngeen, ndax sëñ bi xam nga dadaa toll ci sëñ bu mag bi dadaa toll ci xaal ci jëlil tur yu baree bari bi mu koy joxe at mooma da koy jox ñu bari. Buñ ko laajee tur mu joxe aw tur, nga xam ne da ngay gis ay Mahmoud yu maase, Ahmadu yu maase, Abdou Nangam yu maase, nga xam ne moom booba kon Abdourahim moomu du ñàkk ñu tudd Abdourahim feneen te bokk ci yoonu murit sax ak maasam la, ndax sëñ bi moo joxe tur wa. Foofu la tàmbalee kon ak taalibeem, du def dara lu ko sëñ bi digalul. Ba bim fa jógee ñëw njaareem itam, bàyyi lépp nekk ci li ko sëñ bi digaloon. Waaw, ndigal loolee sëñ Modou Moussa wéel ko mu toog njaareem ba léegi sëñ ma demum njaareem la ñuy wax. Te ndax xam nga ñoom ñu tedd ñooñu moom seenu dël dafa dëgër. Man maa ngi wax toujours, damay kaf ak sama gaay di leen wax naan man de daanaka 40 at a ngi ma dëkk Touba, waaye Touba reconnaître ma ba tey, ndax da ngay soo xam ne sama kër ak këram daanaka matul genn wàllu kilomètre, te fu mu ma gisee ne ma kañ nga fi ñëw ana njaareem, ndax dañuy jàpp ne ku ne sëñ Mouhamad dem rek njaareem nga war a dëkk, njaareem lañ cay teg. Loolu barkeb maanaam daal giñ ko fa deeloon mu ak ndam ko toppe woon moo ko may. Ci pas-pasam digganteem ak sëñ bi it, ginnaaw ndigal loolu nga xam ne wéy na ko ba ci bisam bu mujj ci àdduna, fi pas-pas bi gën a feeñe mooy bi mu koy jox boppam, bi muy jox sëñ Cheikh Ahmadul Qadim boppam, daf ko ne lépp lu ma masa jaamu Yàlla wala ma def ko ci lu baax, ak lépp lu ma defati ci lu baax wala lu ma jaamu Yàlla, jox naa la ko addiya. Lool noonu la jébbuloo ci sëñ bi. Te it sëñ bi nee na ko nangul nan la ko, nangul nan la ko. Sëñ bi it ku tedd ki mas naa wax, dégg naa ba sëñ mat dem defee loolu ba dem itam, am na ñu wax leen ne xam ngeen li mat dem def nu mela. Ah, ñu def na ma ngi daan def rek, déglu ko, wala ñu ne ko bëgg nañu koo xam de Mbàkke. Mu ne leen mi ngi mel ne ku yoroon koogus ndox nekk ci mànding, war caa Faj sa aajo yi ndox yépp, xam nga ne xaju ca. Ne ko waaw Mbàkke. Mu ne nga gis borom géej, nga ne ko nan boole, mu ne la nangul naa la ko. Nee na loolu mët dem def noonu la mel. Te nag waaw, ma ci taxaw rek di wax ni ñu xalaataat, maanaam ñi àndoon ak sëñ bi niñ ko doyloo rek, doyloo giñ ko doyloo, nga xam ne boolewuñ ko dara. Sëñ bi itam def ci ñoom nite goo xam ne nii ka ca gën a daanu kate moo ca gën a nite. Nite mooy maanaam dañ naan boole woog sëñ bi dara, waaye sëñ bi dafa yaatu. Li nga xam ne boo ko jàppul jàppoo sëñ bi dafa bari. Ndax boo jàppul sa diine jàppoo sëñ bi, boo jàppul say mbokk ba jàppoo sëñ bi, boo jàppul xam-xam jàppoo sëñ bi. Moo tax ñi nga xam ne dañoo jàppoon sëñ bi ba boolewuñ koog dara, waaw, doo leen xam, da ngay defe ne ay nit yi sunna kese lañ, waaye seenu taalibe àggul foofu. Fekk équilibre bi la li tubaab di wax, maanaam li ñuy wax, maanaam ñu mën ko tudde ak yaatal, maanaam féete côté bee, féete côté bee, maanaam nekk ci digg bi, fuñ la xool gis ne mat nga fa. Lool mooy équilibre, moom la mag ñi defoon. Waaw, koo xam ne nii day nite ba képp ku nekk kuy taxaw ci àdduna mën na laa jox xalaat ci àdduna, mën na la ko jox ci xam-xam ba noppi, maanaam doyloo sëñ bi ba nga xam ne nii mën naa àgg ak daanukate, mën naa àgg fu nekk. Noonu la ñooñu meloon, moom itam noonu la meloon. Waaw, nite lool ci lépp. Waaw, bokk googu ñuy wax itam bokk na ko sëñ bi. Benn dafa mel ne tegu ko fenn, ndax ak taalibe dong la gëm, waaye nag teewul ñim ko bokkal da leen daa toppatoo bu baax. Te ku ma ci dégg da nga xam ne lii ma wax am na, ndax man sama bopp seera laa ci. Toog naa ñetti atam yu mujj ci àdduna, fu mu dem man la àndal. Kon ñam daan seeti ak ñam daa nim daa jokke bokk gi ak lam leen daan defal ak ñoom itam fi ñu ko tegoon, loolu lépp dara umpuma ci. Waaye teewul boo génnee loolu nga xam ne farata la, te ci taalibe la bokk, maanaam sëñ bi dong la gëm, moom rek moom la, moom daal la doyloo, ndax moom dadaa bañ dong wax doo boo ma sa ne moom dong nga ne daan Yàlla kenn du ko dong. Waaye sëñ bi daal kon la gëmoon, moom la toppoon, moom la doyloo woon. Waaw, digganteem ak ñi nga xam ne nii ñoo doon waa kër sëñ bi, moom noo ci bokke rek, bu fekkee sëñ bi la meññ, dana la jox cër ba mu doy. Ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon sëñ bi itam di ay taalibe ak cheikh ak ñu bokkee sëñ bi, maanaam respectante gi defoon ak ñoom, fuñ ko mënoon a teg rek ci respect, dana leen ko delloo, wala ba mel na sax ñoom mat nañ ko sëriñ. Waaw, noonu itam la mag ña daan doxe. Te lu ci bari bu ma la koy wax, bu ma koy wax mooy dama ko dund ak moom. Ku mel ne Cheikh Souaïbou Mbacké, nga xam ne jamono yooyu moo yoroon jàngale alxuraan, ni sëñ bi daan jàng yore woon jàngale xam-xam, noona la yore woon jàngale alxuraan, ndax daara alxuraan yu cosaan yu jëkkee booba seeni borom jóge nañ fi, comme ndaam ak yu mel ne moom. Booba sëñ Souaïbou moo fi nekk yor loolu, waaye dañoo kii woon lool, dañoo séqoon lool. Waaw, ndax man ay yoon ànd naa ak moom dem kër sëñ Souaïbou, te am na ci yooyu sax sëñ Souaïbou boo koy woo ñuy toog di waxtaan lu yàgg, maanaam ay yor-yor bu dëgër lay doon, maanaam diggante ay 11 heures ba tisbaar yu mel noonu daal. Heure yooyu la daa dem ci sëñ Souaïbou bu ànd naa ak moom ba tey, man ak moom ak sëñ Souaïbou rek ak Yàlla ñuy waxtaan. Waaw, moom itam mu bëggoon sëñ Souaïbou lool. Li tax ma ci insister it mooy démb moo indi tey rek, ndax li tax ay doomi sëti sëñ Souaïbou yooyu nga xam ne foofu këru alxuraan la, këru xam-xam la, di kër sëñ Tuuba, ñoo dajaloo di dekkal cosaan, di indi di wax ci ñi sëñ Tuuba, ñi sëñ Tuuba defar, di wax ci ñoom. Moo tax ma indi waale lii pour ne.
Lu nekk am na cosaan, am na reen. Ndax man mii pour ngir won la ne rek sëñ Mat Dem fonk gum fonkoon sëñ Souhaïbou ak doyloo gum ko doyloon ak bëgg ko ngir alxuraan jeeg sëñ Tuubaa, maanaam moom ku bokk sëñ Tuubaa rek moom daanaka jox na la cër, cër bam la war a jox. Waaw, waaye sëñ Souhaïbou moom da ko beral loxo, ndax man sama yaay ñetti doom yu góor la am, man képp maa ci jaarul kër sëñ Souhaïbou, man mii képp maa ci jaarul kër sëñ Souhaïbou. Te daanaka moom daf fekk comme maa féete woon ci moom, te bi dem daara di jot ci man avant may am 10 at, daanaka booba mokkal naa ba nekk ci ronam di commencé di beqee ka jàng alxuraan, muy ànd ak man fu mu jëm. Moo tax waaye ñeneen ñaar yi li lay won ne itam sëñ Mat Dem itam doomi soxna ge xam-xam bi itam jiitalu ko woon, maanaam taalibe gi la jiitaloon. Mooy sama taawub yaay bu góor boobu nga xam ne dafa jëkkoon a yóbbu ku ndaw ki Muhammad, ma booba kër ga xaw a doy waar, moo dem ba yërëm ko. Waaw, te amoon ci moom yërmande lool ba mujj maanaam sëñ Mat Dem jël ko yóbbu fa sunub taaw, waaye sunub taaw sëñ Baara ba mu ko fay yóbbu ci sama kanam la, ndax man lu mu daan wax dama koy fekke. Da ko ne yóbbuwuma la fa ngir alxuraan wala jàng, maanaam dama la ko jox, maanaam kooku moom da ko jébbaloon sëñ Souhaïbou. Waaw, da ko jébbaloon sëñ Souhaïbou. Kooku nag gannaaw dafee teel a jóge sax, waaye moom da ko jébbaloon sëñ Souhaïbou. Kon moom jiitalu toon ak ndoomi soxnaak ak cëriñ ak yooyu, moom ak taalibe la jiitaloon. Beneen exemple tam ci taalibe, maanaam lu jiitu muy jox sëñ Souhaïbou moom mu koy jébbal sëñ Baara te na ko jàng taxul mu yóbbu la fa. Jëkk naa jox doomam ki mu tudde sëñ Modou Moussa mu bokk ca mag ña, ba mu koy jox sëñ Seex Mbàkke ginnaaw sëñ Modou Moussa as ndiir rek la ko jox sëñ Seex, waaye da ko ne moom itam joxuma la ko ngir mu jàng, maanaam da ko jébbal pour tarbiya, maanaam te kooku daanaka moo topp ci taawam, moo topp ci Abdourahim, da ko jébbal sëñ Seex Mbàkke ngir mu tarbiya wu. Waaw, sëñ Seex jot na ko yóbbu ca daara yee, defe naa na baylaa ba mu def fa ab diir lu xaw a xam naa ne jege at wala lu tolloog loolu, xam naa ngir barkeelu ci li ci baayam bëgg, waaye ginnaaw bi da ko indiwaat Tuuba Daaru Xuddoos mu nekk ci sëñ Seex Sëy di jàng xam-xam. Xam nga ñoom itam dañoo xamoon waa kër sëñ Tuuba yi, noo leen doyloo rek ni la ñu doye, ndax ku ne xam nañ fañ lay jaarale. Moom xam na ne ku sëñ Mat Dem jur, xam naa ne sëñ bi sëñ Mat Dem xër na ci taalibe gi, waaye kum jur dangaa war a jàng. Moo tax ba mu fa defee ab diir moo ko indi Tuuba mu jàng ci baay Cheikh Sëy ba daanaka dajal. Ginnaaw bi ñëwee njaareem la doog a yeggale yenn, mu ñëw njaareem yeggale yenn kii. Waaw, kon sëñ Mat Dem joxe woon na ñaari taawam ngir tarbiya, te booba jàng ngi fi, daaraama ngi fi, ba ñu fay ay borom xam-xam di fa génn, muy formé ñu bari, ñii di doon ay ilimaam, di doon ay kilifa yu mag fañ nekk, waaye teewul daa jël ay doomam maanaam de joxe leen addiya ngir ñu tarbiyewu, maanaam nga xam ne seenu jàng ñoru ko woon booba. Waaw, loolu it da ngay gis ne ci kiimaani sëñ Tuubaa yi la bokk. Looy gën di am xam-xam wala ngay gën di naq sa bopp ci diine, ci lislaam, bu la Yàlla dimbalee day yokk sa gëm sëñ bu mag bi. Waaw, ñu bari ñu defe ne ak daanukat mooy nga bàyyi daanaka ndigali Yàlla yi, wala nga woyofal ko, wala nga woyofal diine. Déedéet, daanukat dëgg dëgg.
Maanaam lépp lay matale, foo ko fekk da nga ko ndax mënees ta nuur sa ci sëñ bi ba lap ca te yóbbuwaale woo ca maanaam lislaam ju sell, tawxiid ju sell, xol bu sell. Moo tax ña nga xam ne ni dañ leen wax daanukat yépp, ñuy def ci saahir ay daanukat, boo duggee ci seen biir da ngay xam ne ñii kat ñu mat lañ. Loolu benn côté la rek, ndax buñ gisee nekkee ci kanam sëñ bi wala ki ko fi nekkal wala ki yaakaar, dootuñ nangoo doon dara, dootuñ nangoo xam dara. Waaye boo leen gisee ci xayaatul yawmiya bi, dans la vie quotidienne, daanaka dañuy ñoo xam ne dañu doon ñoo xam ne ay référence lañ ci lépp. Bu dee fàggu àdduna dañ koy wax, bu dee nangoo sonn, bu dee orienté ay nit ci jëmaleen fu baax ak fu leen di arrivé, Yàlla da leen ciy may. Loolu du woon rek sëñ ma dem, képp koo jël rek noonu ngay fekk mu mel ki mu mel ni, maanaam daanu kate ba mel ne gëmul kenn, gëmul dara, ba noppi diine ba mel ne amutul sëriñ. Ñoom noonu lañ daan mel. Ne waaw, ba digganteem ak sëñ bi, kon ndigal loolu ko sëñ bi joxoon muy njàngale mi ci la nekk, boole koog nag pasteef bu mat sëkk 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 ak dëddu àdduna gu mat sëkk. Waaw, goo xam ne ni dara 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 bëggu ko woon, te ñu baree bari teg na leen ci ay yoon ba ñu mujj doon ñu ñuy tudd même ci xam-xam wala ci alalu àdduna wala yooyu. Moom mu toog fi mu toog, maanaam bëggul dara. Dongaam yim jàngal ba ber leen sax, ñooñu fañ nekk di fa liggéey ak seen nit waa gox ba topp leen, ñoom ñooy mujj ñi nga xam luñ am di ñëw di ko ci jox addiya wala asaka. Waaye moom du wuti dara, ne foofu rek la ci njàngale mi rek la nekk, nangu ko bokk booleeg dara. Waaw, Yàlla itam nag dimbale na ko ci, ndax loolu teewul ñàkk a fàggoom dara àgg na fu ne, foo ko takk rek weesu na ko. Am na yoo xam ne nii du ma ci dugg ay détails, ndax du dooni teggin ci woyefalam àdduna, waaye foo ko takk weesu na ko. Waaye li tax nga xam ne sëñ Tuubaa loo ko liggéeyal dana la fay ba wis la. Man damay gis ne ba ñun ñi nga xam ne ñoo gën a tuuti ci ay doomam, man sax am na ñoo mag ñu bari, waaye amu ci kenn koo xam ne nii da nga soxlaal kenn dara wala des na la xeeb fenn. Ñaar yooyu moom Yàlla may na ko. Sa xam-xam des ko xeeb fenn, te itam doo laaj kenn dara. Day mel ne ku mel ne sëñ Mor Mbay Cissé nga xam ne moo ko jàngal xam-xam, sampal ko kër, daana wax ak ba yàgg mu naan benn bis ma am lu ma doon def di ko ñaanloo, mu ne ma yéen kenn du leen ñaanal, kenn du leen ñaanal, ndax ñaan gu nangu ngeen. Sëñ mat dem lim liggéeyal sëñ Tuuba bari na, te fay ga lekku ca dara, yéen la ko fi bàyyil. Yàlla xam na ne du ma nëbb de ba ma koy wax, gaw ma ca woon dara, ndax booba yàgg na, ay 20 ans laay am yooyu. Waaye dem naa ba nga xam ne nii bu ci sama xel demee sama ranxooñ day tuuru, ndax benn soxla bu may am te mënu ma ko faj aw ma ko. Waaw, nga xam ne fu ma xalaate lool rek damay daanu ab jël. Waaw, kon sëñ bi moom maanaam damay conclure ne moo mat a liggéeyal, moo mat a gëm, moo mat a topp, lépp a ngi ci nag. Waaw, ndax doo ko topp ci lenn ba ñàkk dara. Mag ñooñu ma di tudd ba tey sëñ mat dem, ñoo gënoon a fonk bokk, gënoon a fonk lislaam, gënoon a fonk lu baax. Waaw, te loolu fañ teg sëñ bi moo leen ko may. Képp ku lay won ne dafa doyloo sëñ bi wala mu gëm ko bay daanu te teguwul ci yoon wii ma wax, am tawaasun bii, ku jonjong moom bëgg ko fonk ko, kooka la muy woote des na ci moom. Waaw, jotaay bi du maye gën cee xuusaat, waaye tey moom aspect bii daal moo ma gënoon a ñor, mooy fi mu teg sëñ bi ak itam maanaam ndigal li ko sëñ bi jox ni mu ca taxawe.
Fi mu teg sëñ bi danaa ci dolli ne man damaa dund ak moom, waaye yu bare bare am na ci yoo xam ne sax duma ko ñemee nettali. Waaw, li ma ci seetlu nag mooy moom danaa toog moom rek ba yàgg muy wax ba mel ne ku tàng naan sëñ Tuuba borom alxuraan, borom lislaam, borom lépp. Loolu moom teew naa ba taay maa ngi moom rek ak Yàlla, te day fekk boobu xam naa mu jaaxaan di def ay wirdam, def naa daan def wirdu maaxuus, day daa jékki-jékki ba yàgg ma sëñ Tuuba borom alxuraan, borom lislaam, borom lépp. Xam nga loolu moom day mel ne yëfi daanukat la. Ñaareel ba it maanaam àggoon na ci moom, xam naa ne dégg na tubaab, ndax daana am leetar tubaab te du ko jàngalu, waaye benn baatub tubaab kenn du ko wax ci këram te femmu la koo man di doon ak lu mu tuuti tuuti dana la taxawal, femm la, maanaam critiquer la bu baax a baax, waaw, yedd la ca. Nga xam ne moom loolu dañ koo defoon daanaka ñoom ñi àndoon ak sëñ bi muy seen mu bokk ci seen diine ba bañ a tubaabe daal, bañ a tubaabe. Amul benn baat muy wax ci tubaab. Moytu googu tubaab àgg na ci man. Xam nga kaki buñ koy wax, soldaari tubaab yi ak seen alkaati yi yépp, maanaam mbub mu couleur bi ñuy wax couleur kaki lañ daan sol. Kaki boobu am na benn bis mu toog ak man rek, mu amoon ci benn xaftaan nag bu kaki bu diis. Ñuy waxtaan, mu ne ma kii bi daal, mbub mii daal baax na lool ci sedd bi, baax na ci lool. Boobu mag la, jege nag 80 at. Mu ne lii daal baax na lool ci sedd bi daal, waaye daal dama cee xaw a kii daal, sol ko daal. Waaw, sëñ bi di ko gis ak man daal, rus naa sëñ bi di ko gis ak man daal. Loolu daal moo ma ci metti. Maa ngi fàttaliku boobu mbub moomu Baay Njóogu rakkam, seen ñaar ndeyee bokk ndey ak baay, Baay Njóogu Mbàkke mi nekkoon ci mi yorom barabu sëñ bi moo ko joxoon, muy mbub mu diis te booba it. Waaye nee na daal wax dëgg Yàlla bëggoon na koo mën a jariñoo lool, ndax baax na ci sedd lool, waaye daal maanaam rus na daal sëñ bi di ko gis ak moom, maanaam couleur tubaab bi, couleur kaki bi, nee na moom la rus sëñ bi di ko te loolu boobu maa ngi moom képp ak Yàlla ñoo fi nekkoon. Loolu itam ma dégg ci ne sëñ bi moom jógu fi de, am na ñoo xam ne bu ko neexee ñoom ñu gis ko de. Waaw, ndax dane rus na sëñ bi fekk kook lii, maanaam melo wi mbub mi mel. Xam naa ne beneen yoon ñu gën a xuus ci maanaam tey moom taalibe gi ak xam-xam bi, ñu gën a xuus ci nite gi. Nite gi dem fi ma koy xool ci nim daa jëflanteeg nit ñi, jàmbur ñeek ak mbokk yi surtout, ak ñi bokk ak sëñ bi. Waaw, nim daan jëflanteeg ñoom itam daanaka mat na waxtaan. Buñ ci àggatee rek danañ ci kii. Waaw, ndax moom daanaka ñi mbokki sëñ bi ñëpp ay mbokkam lañ, waaye itam nag dadi moom mbokk googu dana ko doxal ci suuf de, ba nga xam ne ñim ko séqal xam ne doxal na ko, waaye lim gëm moom mooy taalibe gi, moom la gëm. Waaw, loolu daal moom laa doon barkeeloo tey ci ëtt bi ngeen def di ci waxtaane mag yi àndoon ak sëñ Tuuba. Waaw, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina. Di yeggale sama wax rek, di ko daaneel ci gën leen a sant rek, gën a sant sëñ Abdou Samad Souhaïbou ñi nga xam ne nii moom sama lépp la, di ko jot li nuyoo ak i ndokkeel, di ñaan itam maamam nangu liggéey bi muy def, ndax moom liggéeyul ci lii rek de. Fépp fu njariñ nekk wala lépp luy defar ak bokk wala luy dimbale nit, fu mu ko yëgee dana ca taxaw, taxawaay boo xam ne nii ñëpp dañ xam ne Yàlla rek tax. Yàlla nañ ko sun borom fayal te barkeel mbooloo mi, li ci génne ci xam-xam yi ñu jariñee ko, te Te mu dëppoo lépp, dëppoo ngërëmul sëñ bi, barke sëñ Tuubaa. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ñu ngi leen di nuyuwaat, di ziyaare, di wax rek sant gi moom yéen a ko yeeyoo, ndax yéen daanaka maanaam mbooloo mi ci ñi ci jëkk laa bokk, te li ngeen ma ci gis bariwul. Xëy na nag sama yéene moom bu ci jóg, te it maa ngi leen di suivre. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay sant bu baax, te xam ne ñu ngi gis say intervention ci ñi ñu ci gën a ràññ ci groupe bi ngeen bokk. Sëriñ Samb, yow itam sa taxawaay, waaw, yokki woon ki niñ koy waxee, foo toll rek yaa ngi ci lii nga nekk nag, na nga xam ne moom lu ko gën a rëy amut. Dajale taalibe Sëñ Tuubaa yi ñuy xamlu, di xamle, di xamante, loolu lu ko gën a ki rëy amut. Moo tax ma ne ñun ñëpp yaay suñ jëwriñ, ndax yaa fi nekk, nekkal ñu fi. Buñ fi nekkee yaa ngi fi, buñ nekkul yaa ngi fi. Kon ñun ñëpp sëñ Samb yaay suñ jëwriñ. Ngeen ñaanal ñu rek ñu sax taalibe rek, bañ a boole sëñ beeg dara dara dara, ndax kooku ñu doon tuddee li mu doon sama waajur, dama naan leen man xam-xam beeg yooyu yëpp yéemu ma, waaye man taqoo gi ma taqoo ak moom, ni mu gëme sëñ bi ak ni ko sëñ bi defare moo ma gën a yéem ci xam-xam. Xam-xam ba nag la ñëpp di yéem moom, te man sax yéem naa ko, waaye lee moom moo ma gën a yéem. Waaw, jërëjëf jëf. Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, sëñ Jibril, ok, ñu ngi leen di ziare, di leen sant yéen ñëpp, yéen ñi nga xam ne yéenay faral di nekk ci ëtt bi, waaw, di weccoo xalaat ak mboolem taalibe yi li sëñ bi bëgg. Yàlla nañ su ko sun borom boole, amin amin ci ñaan yi. Yàlla nañ ko sun borom boole, waaw, ñu yàgg fi, yàgg ko taxaw te it maanaam di gën a bëgg sëñ bi, di gën a doon taalibe sëñ bi ba faaw rek. Yàlla nañ ko sun borom may.